كل من
Di leen baal àq, di leen baal àq, ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi.
Amiin.
Yàggal Sëñ Cheikh Jëmb Fall ak njaboot Sëñ Tuubaa, Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Di la jaajëfal bu baax, Sëñ Kébé, di siyaar bu baax suñu jëwriñ ji ñu dendal, Sëriñ Modou Ndiaye, ñu koy siyaar bu baax a baax. Waaw, liggéey bi moom Xidmatul Xadim, mel ne tey jii dañ fee ñëwoon tey doon fi yëngu ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Tudde woon ko mboolem bi kuy tailleur, tudde woon la ko ci njiital fédération bi, Serigne Bass Top ak mboolem mag ñi nga xam ne nekkoon nañ fi doon ay tailleur ba tey jii ñu nekk feek ñun, ñu ci tuddee Serigne Dame Lo, Serigne Ndiogou Faye, mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Nuyu bu baax Serigne Abdoulaye Niass, Serigne Massamba Gueye ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo ci commune Adjamé ci wàllu tailleur yi, di jaajëfal Serigne Bàcc Ndiaye bi nga xam ne moo ko initié ba bis bi mel nii mu mel tey jii. Di ci sant bu baax a baax nag. Liggéey Sëñ Tuubaa moom nii rek lañ koy defee, ndax moom xamuñu leen lu moom. Ban ko tàmbalee bokki taalibe yi ba léegi rëccuwuñ ko. Ñoo ngi ko tàmbalee woon ca maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci Cheikh Serigne Touba yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp ak njabootam gi, kenn ku ci nekk am si bisu bopp, liggéey ci liggéey bi Sëñ Tuubaa yi ba mu kawe suñu jor tey jii. Ba képp koo xam ne dugg nga ci kër gi, wax dëgg Yàlla di nga ci am mbégte lool. Mbégte lool nag dañuy ñaan Yàlla mu law mën ànd ci ngërëmal Serigne Touba, ndax loolu rek lañ ciy sàkku. Di gën a jaajëfal mboolem taalib yi nga xam ne dañuy jël seenam ñàkk di ko ci def ngir jëmmi sëriñ bi, ak mboolem équipe bi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom muy Xidmatul Xadim, jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci différents cellules yi, ay 18 safar yi ak Touba Barakoti ak Citerane ak ñëpp rek, ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di leen xamal ne noonu lañ ko ànd ko jëwriñ Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fi nekk, njiital Sëriñ Bara Fall. Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne liggéey bi moom liggéey Sëñ Tuubaa moom du taxaw. Saa fu ñu ko tàmbalee rek, lu yegg rek am na leneen lu ñuy xaar. Kon ñu jàpp ne am na leneen lu ñuy xaar ci kaw muy finition yi. Ñoo ngi ciy soññ mbokki taalibe yëpp rek, te xam ne loolu rek moo ñu fi bàyyi. Di siyaar ñëpp, di balu ak ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jaare bi, ñu ngi nuyu di siyaare bu baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ci seen bi Mustafa Muhammad sallallahu Di sant bu baax.
Sëñ Bass. Kii yooyu suñu mag taalibe bi si mag tey ci dëkk bi.
Di nuyu baax Serigne Kébé mi nga xam ne tey moo Am yitte ji ak yéene ji bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ci Touba Jolof TV.
am yéene lool ci liggéey bi. Jàpp ci lool nag, wax dëgg Yàlla.
Nekk ci chaîne bi YouTube, képp moom ci bëgg nga koo seetaan ci information yoo xam te ne
Waaye dafay wax ak ndaw.
Ñoo ngi ko ci jaajëfal, di ko ci ndokkale suñu borom jàppale ko.
Bu ma neexee dem tudd tur.
Waaw, liggéey Sëriñ Tuubaa Dimanche la muy daayira mag ñi.
Demee ni Sëriñ Mbaye Gueye.
Saa su ne rek ñuy ñëw ci Kër gi ñu liggéey muy liggéey Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Cheikh Wade. Mboolem ndaw ñi fi nekk.
Di leen laxasaay Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk. Ñu gën a am pas-pas boo xam ne Sëriñ Tuubaa daal
Dama bëgg ñu jàpp Sëriñ Bass bi ànd ak moom ci liggéey bi.
Ndax ñun ay ndaw lañ te ay taalibe Sëriñ Tuubaa la. Ñu jàpp naa ne dañ gën a yokk ci liggéey Di wax rek ne liggéey baa ngi nii, gis nga ko, taalibe yi fi nekk lépp.
jëm fu wóor.